Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawli bépp nee jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb. Ku ne xam na ne maa ngi fi nga xamante ne nii mooy Tëngéej, toog fay champion ndaanaan, nee naa la wane boppam toujours. Gis nañ dernière sortie yi, waaye dernière bi nga xamante ni moom la bëri ak Youssou Ndour, mu ñëw wanewaat boppam, dugg biir géej, waaye macha Allah def fa preuve, parce que gis nañ ñi nga xamante ne ni la combat bi demee. Mais ñu gisoon mu génn ci combat bi, ñëwaat bi, combat bi aussi xawoon yàgg et tout, ak lim ko abordé, ñu waxtaanee ko rek. Doomu Dangu, maa ngi lay nuyu bu baax di.
Auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu àdduna yëpp, di leen dalal waa Jandeer, Jandeer Production, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu mbokk yëpp daal. Ayca, bisimilah.
Aïcha, macha Allah, ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokki internet yi ba pare, li nga xamante ne nii moo nekkoon waajtaay sa diggante.
Direct laa nekk interview.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax. Macha Allah, ñu gis li nga xamante ne nii moo nekkoon waajtaay bi sa diggante ak Youssou Ndour. Ñu gisoon nga génn ci wuti doole, ñëwaat, lépp ci làqatu, parce que loo xam ne luñ doon nëbb la liggéey si mu si woon sax bariwul. Combat bi la woon wala li nga xamante ne moo nekk vision carrière?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek. Yaa ngi dégg, doo pousse ne tuuti. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que dafa am ci lu ñu jóge woon, war a am ci lu ñu demaat. Loolu moo taxoon ñu laaxatu, génne dem liggéey, ñëwaat. Alhamdulilah nag, comme que li ñu doon liggéey yëpp, suñu borom defal nañu ko, li ñu ci bëggoon am nañ ko.
Dernière sortie bi joué woon na ci li nga xamante ne nii mooy ampleur combat bi nga jël sa diggante ak Youssou Ndour.
Waaw, loolu moo waraloon combat bi nekkoon combat boo xam ne pression la woon par rapport ak si ñun, parce que tey jii combat la boo xam ne à coup de prix dañ ko waroon gagné. Comme li may wax rek, man dama gëm ne ñun waruñu nekk ci làmb di daanu di daanu. Non, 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 sañuy ndam moo war a ëpp fuuf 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 sañu victoire. Donc bu ñu demee ba benn moment défaite commencé tegloo, da ngay reculer, nga dem nga liggéeyaat, xam nga, gën a gën a gën a waajal. Loolu la woon rek, waaw.
Nga jëloon xale bi nga xamante ne bokk na ci xale yi gën a terrible, xale yi nga xam ne ñoo gën a ës biir Géejawaay, mi nga xamante ne mooy Youssou Ndour. Nga ñëw aborder combat bi ak force ak manière, ba pare mu jeexee ci bëre.
Waaw, non, yu ñu ngi koy nuyu au passage, moom champion la, jàmbaar la, liggéeykat la. Mais comme ni ñu koy waxee rek, làmb moom noonu la. Dafa am ci défaite bu ñu jóge woon, ñu jëloon combat ma Youssou Ndour. Combat bi yàggoon lool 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 aussi. Comme ni ñu wax rek, ñun ci li ñu mas a nekk mooy liggéey. Waaw, liggéey, te gëm nañ ne ñun bu ñu liggéeyee rek, waxuma la Youssou Ndour sax, keneen ku dul Youssou Ndour sax, wax dëgg Yàlla mënuñu sonal ci làmb. Parce que li bari na daal lu nekk ci ñun lu nekkul ci mbër yi.
Ah.
Waaw, bari na lool.
Nekk si.
Non, bari na, xam nga Yàlla moom mooy bind te boolewul. Mais wax dëgg Yàlla, comme ni wax rek, man defet moo may booleeg Youssou Ndour. Kaaka nag champion la quoi. Defet moo ma booleeg moom. Te bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, bi ñu jëflante feeñ na.
Confiance bi xale bi doon dégagé, loo wax mu ne da ngay tëdd, loo wax mu ne ci duma daan ko, confiance bi mu àndaloon ba jouru làmb ji, est-ce que séntu woon nga bëre bi demee nii?
Waaw, non, am nañ lu ñu surprendre ci bëre bi, mais confiance bi moom c'était normal, vu que moom fi mu jot a jóge ak man fi mu jot a jóge, c'était normal mu am confiance ci làmb lu bari, parce que tey jii moom dafa jóge woon ci ay victoire d'affilée. Mooy xale yi gën a të mu jàpp leen daan leen.
Na ñu bëri.
Waaw, man ma jóge ci ay contre performance. Donc c'est normal moom mu dégager benn confiance bi. Waaw, mais lu ñun loolu suñu atu la woon. Parce que ngay bëree mbër moo xam ne des fois daf lay ñemee, maanaam daf lay yombalal lu bari. Waaw, loolu yëpp man atu la woon ci man. Waaw, ni bëre bi déroulé nag moom, am nañ ci lu ñu bett, amuñu ci lu ñu bett quoi, parce que tey jii yaakaaroo ñu woon ne sax dina taxaw bagaar ak ñun bagaar bu métti boobu. Man ci biir combat bi touché na ma ay coups yoo xam ne tey jii amaana am na ñu mu doon dinañ wari, mais alhamdulilah gérer nañ ko ci biir combat bi ba ñëwaat, utiliser suñu temps fort, suñu borom defal ñu si ndam.
Mais li nga xamante ni mooy doole indi na ko.
Waaw, non, liggéey na, liggéey na. Làmb moom comme li nga wax rek, parce que moom demoon na Gambie ànd ak ay mbokkam dem liggéey, man ma génnoon dem Dubaï ànd ak sumay mbokk aussi dem liggéey. La mu liggéey aussi dañ ko koy respectel. Waaw, wax dëgg Yàlla dañ ko koy respectel quoi. Mais xamoon naa ne bu dee wàllu liggéey rek ci làmb, non, aw ma woon lu ma ci xel ñaar. Parce que xam naa ne
moment boo sóoraale xale.
Non, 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 bàyyi ñu ko woon xel, bàyyi ñu ko woon xel, wax dëgg Yàlla, parce que Man dama gëm ne ci lépp man maa ko man. Gëm naa ne ëpp ma doole, daaxu ma bëre, gënu ma ñime, ëpp ma gàllaaj. Donc amul woon dara loo xam ne dama doon ko ci bàyyi xel.
Aïcha, macha Allah, ñu ngi koy encouragé bu baax mu Youssou Ndour bu Père Balla, di félicité waat aman, di félicité waat doomu daangu bu baax a baax. Mais suñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy après combat bi, adversaire yi taxaw na de.
Waaw, adversaire yi moom, comme ni ñu koy waxee rek, ñun adversaire potentiel rek la ñuy bëril, incha Allah.
Ñii nii.
Potentiel adversaire wala gannaaw yi may ñu sax rek, parce que ñu ngi bëgg a yàgg, yàgg nañ ci làmb. Boo bëree 24 combats am 19 victoire, doo xale ci làmb. Te wax dëgg Yàlla, man làmb dama si investir lu ne. Yee, te samay propre moyen la, du benn nit buy yëkkati 10 dërëm wala 15 taxawoo ñu si. Ñun sañuy propre moyen la ñu jël def ko ci làmb ci côté bépp. Yàlla xam na ne suma combat Youssou Ndour, li ma si def sax mënuma ko wax.
Ak combat ni mu méttee.
Non, déggoo li ma si def mënuma ko wax.
Ah.
Maa dagg suma billet dem Dubaï, yaa ngi dégg, maa suma visa sans lépp sumay moyens yu bopp.
Ah.
Bi ñu ñëwee aussi, lépp lu ñu amoon, Yàlla xam na ne bi ñu bëree ba pare mënuñu la wax sax li ñu fay si bor. Mais boobu yëpp ndam moo ñu ko jaraloon. Waaw, loolu yëpp ndam moo ñu ko jaraloon. Loolu yëpp ndam moo ñu ko jaraloon.
Mais ana jàppale yi, ana waa Tëngéej?
Waaw, non, fii moom mooy loolu quoi. Tëngéej moom, comme li ma wax rek, da ngay daan sax doo am jàppale, saxantuma la nag sooy daanu. Sooy daanu moom da ngay xam sa bopp, gëm sa bopp rek, nekk ci li nga nekk. Man gëmoon naa ne combat bi kenn du ma si jàppale. Te loolu mentalement lu ma pare woon la quoi.
Parce que mosuñoo ñëw wala parce que la.
Waaw, non, dégg li ma wax, da ngay daan, nekk ci série de victoire, am ay problème ñu la jàppale, saxantuma laax nag sooy daanu. Sooy daanu moom bul xalaat ne da ngay gis kenn. Non, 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 kenn du la jàppale.
Mais seen problème ak autorité yi lan la? Parce que champion bu yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej, koo wax mun a jàppale.
Waaw, non, man moom boo dama lay ay waxu autorité moom Tëngéej moom dootuma ko wax sax, parce que existé wul. Parce que ñun sentir ñu ko ci benn yoon, du benn yoon bu ñuy bëri ñu gis ne tey ji autorité yi ñu ngi ñuy épaulé ci dara. Man de ci autorité, ci monsieur le maire, ñu ngi koy ñaanal Badara Mama Yacine, fi mu nekk gënal ko fii.
Macha Allah.
Moom laa mos a sentir si autorité bu nekk Tëngéej. Mais à part ça moom, wax dëgg Yàlla, amul benn autorité boo xam ne ñoo ngi bëre di la sentir ci li ñu ne. Am gisuma ko benn yoon, wax dëgg Yàlla. Moo tax man du ma sax focus quoi, wax dëgg Yàlla. Ñun suñuy autorité mooy bonne volonté yi nekk fii Tëngéej, nga xam ne suñuy bëre dañ ñu taxaw. Yee, ku si mel ni ay Paka Boy, kooku mention spéciale si mbëru Tëngéej yëpp. Parce que man, comme ni wax rek, man su ma toogee di wax, nekkuma di gërëmal suma bopp rek. Ñëpp laay gërëmal, parce que loo fi defal ma Samba, ma dem nga ko defalal ci mbëru Tëngéej yi. Kenn mënta defal ñëpp. Paka Boy, Tëngéej gépp ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, parce que mu ngi ci alalam, mu ngi ciy dimbali waa Tëngéej gépp ci bépp fànn nag. Ku si mel ni aussi président Babacar Ndiaye, kazaalika noonu aussi la taxawee. Ñaambay, ku si mel ni président Ibou Guèye, suma ndijaay Ousmane Ndiaye, xam nga, président Mame Boukari, waaw, ak suñu staff yëpp, bu ñu limee rek dañ dul matal. Ñun ñooñu la ñu xam, ñooñu la ñu gëm, te ñooñu ñoo ñu jàppale. Mais quant à ay autorités yoo xam ne ay ndombal tànk la ñu am fii ci dëkk bi, du kenn kuñ la mën a limal la mu ngi siy jàpp, wax dëgg Yàlla.
Tur yi nga cité toujours ñooy revenir, mbër bu ndaw comme mbër bu mag ci waa Tëngéej, toujours ñooñu rek.
Ñoo fi ne, wallaahi azim, ñoo fi ne. Moo tax comme li may wax rek, nit ki moom ki lay dimbali moom ngay dimbali, wala saay boo soxlaa tey ji ñi nga xam ne boo geesoo gis leen aussi. Yee, ñooñu aussi fu ñu taxa rek ñoom ñun ñu taxa ci. Loolu moom amul sax ay ma dem te ñëw. Yee, nañu am fulla, jeunesse Tëngéej bi yëpp loolu laay wax. Surtout ñun le monde de la lutte, sentir ñu leen ci dara autorité yi. Donc aussi ñoom aussi bu ñu sentir ci dara, ñun dañuy génn dem Dakar porter drapeau Tëngéej, yóbbu ko ci kaw, te duñ leen séen. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy séen aussi, ñooñu bu ñu soxlaa nañ leen ñoom aussi ñun la ñu am as tuut muy suñu kàddu wala suñu jëf, nañ ko ànd ak ñoom, parce que ñooñu aussi waruñu gën a gore. Man de amul benn autorité laa la bu nekk Tëngéej boo xam ne tey jii du dinaa sax toog si télé naan laan jàppale nga ma wala jàppale woo ma, du ma ko sax def di ma la may promo. Ñoom fa ñu tegoon seen tànk nañ ko teg. Ñun ay jàmbaar lañ, wallaahi azim, wax naa la ko, bépp mbëru Tëngéej boo dégg turam jàmbaar la, parce que jàmbaar dëgg moo lay indi, parce que du moyen. Ñun bu doon moyen rek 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 rek, non, kon du ñu génne. Ñun man bokk, je prends en témoin suma bopp. Man sacrifice yi may def ci làmb, ci xaalis làmb buñ may fay ma koy def ci làmb, Yàlla xam na ni mënuma ko sax wax. Barki Seydina, dañuy bëre ba pare du ñor 15. Wallahi azim, yii dañ koy def suñu wàllu entraînement, yii ñu def ko suñu wàllu voyage, yii préparation bi, yii ñu fay ko sëriñ.
Duñ ci mën a wax.
Doo dese dara.
Wallahi azim, Yàlla xam na ko, doo taxaw fenn nag di yuux parce que ñun ay jàmbaar lañ. Mais lépp lu ñuy fay ñun ci làmb, man de moo ngi maa ngi nii, du ma taxawaalu bureau ma Sàmb di la laaj lii, du ma taxawaalu bureau ma demb di la laaj lii. Man lépp lu ma fay ci làmb jaral na ma ma defaat ko ci làmb.
Aïcha, macha Allah, am na solo, mais jot na nag wax dëgg Yàlla ñu ñëw parce que champion yi bëgg nañ nekk roi des arènes te làmb dafa ànd ak jàppale, mais adversaire yi potentiel yi.
Non, ci kaw rek, parce que làmb moom comme leer rek, ñun mënuñu xëy matin soir. Waxuma la alal biñ ciy def ñun bi ñuy fay ñu ko ciy def, mënoon nañ ko def feneen. Yaa ngi dégg, mais lépp lu ñun dañuy def ci làmb à 200%, di xëy matin soir di def ay peine, di daj ay coono yu méttee métti suñuy wàllu entraînement. Donc nag loolu boo ci nekkee te wax dëgg Yàlla am na loo mérité ci làmb. Man de am na adversaire yoo xam ne ci làmb wala am na ak kase yoo xam ne ci làmb toog moo ma ko gënal.
Ah.
Waaye parce que da ngay jël benn temps bi yëpp def ko ci benn affaire. Loolu daf la war a jariñ. Waaw, mais jël sa temps bépp def ko ci benn affaire, jël sa alal bépp def ko ci benn affaire, da ngay gis ne loolu jariñu la. Man moom dinaa bëre de, mais lu ko jar daal moo may génnaat incha Allah.
Lu ko jar ak kan?
Parce que dafa metti, dafa metti de. Non, bari na tey ji ay potentiel adversaire, ay combat choc ku ci mel ni tey ji ay Zarko, ñooñu ñooy tax tey ji ñu wàcc waat, wala ay Alioune Seye.
Géejawaay nga bëgg a des.
Waaw, non, ñoom ñoo ko teree neex.
Ah, Géejawaay de gaynde gaa fa des.
Waxoon naa la, ñun waa Tëngéej ñoo mën waa Géejawaay.
Ah, gaynde gaa fa des de.
Kuy gaynde gi?
Aliou Seye 2.
Waaw, non, Diaz moom moo ko teree neex. Ku baax la nag wax dëgg Yàlla, parce que saay boo ko déggee micro ci ñëpp wax ju rafet lay wax, mais loo xam ne lu jaadu la daal.
Diaz a wax de Diaz.
Jaadu na, neex na.
Doomu dangu Diaz.
Te dama leen sonal. Waaw, loolu sax.
Am na foo aw ñoom.
Yàgg naa awaax ñoom, sama carrière bépp am na fu ma awaax ñoom. Chaque 2 ans mu xëcc benn booy noggatu. Loolu moom yàgg na ma waa Géejawaay.
Ah, Diaz du booy moom.
Non, loolu waaw, non, Diaz suñu grand la, suñu mag la, te nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Bu doon keneen sax duñu nekk fii di tudd turam, parce que xam nañ ne mbër la, champion la te jàmbaar la.
Day doore de.
Waaw, man tamit damay doore.
Xeexu Diaz doomu daangu at moom.
Non, loolu moo may neex ci moom wax dëgg Yàlla.
Ngeen xeex yéen ñaar.
Waaw, loolu dina ma neex lool trop sax, trop trop, waaw, wallaahi azim.
Bu dul Diaz ma xoolal fu gën a nooy.
Non, man soxla ma lu nooy, man na tàngati diis rek. Diaz, Zarko.
Bopp si ndax.
Waaw, Alanda.
Ah ah, doomu daangu takku nga de.
Non, foofu laa jëm.
Takku nga de.
Non, ñooñu laay bëreel ci làmb incha Allah, ñooñu laay bëreel. Waaw, ñooñu laay bëreel.
Ñu ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Ama Neex, macha Allah, moom tamit nee nañ dóor na ñaari cuuci war a jàll feneen moom tamit. Noo gisee combat bi nga xam ne ba nee nañ de booy bi na dem bëreeg mbër yaa ndaw yi?
Non, Ama Neex dañ koy roofaat Géejawaay rek, moom dama koy bàyyi foofu mu continuer sax dem ci Lac de Guiers.
Papis.
Ah non, lu jaadu la.
Te defilu kii bi.
Lu non, mais lu kenn mënta bañ. Lu kenn mënta bañ, Lac de Guiers at yi muy yëpp, at yi ñu mujjee yëpp, ña muy bëreel amul kenn ku ci gën a prouvé Ama Neex ci làmb. Amul kenn ku ci ëpp doole Ama Neex ci làmb. Ñëpp ñu mu mujjee bëreel ñëpp ci làmb.
Jaadu na.
Donc logique na aussi, man de sama kër boo fa duggee jàpp sumay doom. Noggatu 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 ba noggatu taaw. Man papa ji damay ñëw ne ay ca.
Daal leen di
Lac ñu ngi koy ñaan solennellement rek Papis. Moo Ama Neex làmb ju jaadu la. Dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan aussi. Waaw.
Làmb la de.
Lu Tëngéej soxla la. Wax dëgg Yàlla lu Tëngéej soxla la waaw.
Ama Neex, Lac de Guiers.
Non, lu jaadu la wax dëgg Yàlla, lu jaadu la.
Waaye wax dëgg Yàlla ne ñu def seen doom ji.
Waaw.
Jar nañ ñëw fayu de.
Na grand bi génn rek fayul ko. Man dama bëggaat Géejawaay Tëngéej.
Géejawaay Tëngéej, ñaari combat yooyu nga wax yëpp a jaar.
Waaw, déggoo na ah, bu Lac jëlee Ama Neex, man ma jël Alioune Seye rek ñun noosaat si.
Ngeen noosaat.
Samedi ak dimanche ak ñun noosaat.
Géejawaay moom xanaa sañuñu loolu moom.
Non, ñoo ko teree neex.
Macha Allah, am na solo. Ëllëg ngay tàggatoo.
Waaw, sant ñëpp di gërëm ñëpp aussi, yéen tamit di leen maasaw si déplacement yi ah. Mais daal ñu ngi sant àdduna ñëpp. Képp koo xam ne tey ji ñaanal nga ñu ci li ñu jugee, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Amaana mënuñu xam ñëpp, mais daal duñu lim kenn. Mais ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg.
Balaa ma doon tëj, ki nga xamante ni mooy 100% bi, booloo bi nekk benn bi, fan ngeen ci toll?
Non, ñu ngi ci te duñ ci mës a jugee, parce que ñun tey jii ñun suñu objectif loolu la rek. Objectif bi mooy tey jii, parce que mbooloo mooy doole, te lu kenn mën ñaara ko daax. Te gis nañ ne biñ ci nekkee ba léegi aussi ay résultats yu positif la ñu am. Donc comme li rek, bu ñu ko kenn yàqal, Bu ñu ko kenn yàqal, te am nañu fulla, kenn duñu ko yàqal. Képp ku si bëgg a yàq, ku mu mënti doon, ñu sippi sa loxo tekk na le.
Mais yéen la, yéen seen biir.
Waaw, moom laa lay wax ni kenn duñu ko yàqal, te kenn duñu ko yàqal, te lépp lu mu jar aussi, lu mu laaj dañ koy def. Yaa ngi dégg, àndu mbër nag neexul, da ngay dégg lu nekk voilà, mais ay gor ñoo mën a ànd. Képp ku si sa wërsëg nekk, ñun gëmuñu diw moo jiitu wala lii ak lii ak lii. Képp ku si sa wërsëg nekk, da nga ko si jël. Képp ku si sa wërsëg nekkul aussi, doo ko si jël. Parce que comme li nga wax rek, mbooloo moo gis kenn la ñuy gunge. Àdduna moom moo doxee noonu. Léegi nag loolu nag, il faut nga am esprit de grandeur wala philosophiquement pour nga gëm ko. Ku nekk nekkal ci li nga nekk, liggéey, ñu dajaloo, mbooloo mooy doole. Gëm naa ne incha Allah suñ ko defee rek, incha Allah dinañ bari ay ndam lool yu dugg Tëngéej.
Aïcha, jaajëf. Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di ko kontaane aussi si li nga xamante ne mooy disponibilité bi moom doomu Dangu, di leen féliciter encore ñoom waa Tëngéej. Mais dama naan képp koo xamante ne nii yaa ngi nekk fële ca Caaroy muy FKT, maa ngi lay kontaane bu baax, rawatina sama xarit bi mi nga xam ne mooy yëngu. Mais koo xamante ni nii ko xamul nim lay def nam la defa tax, muy moom Cheikh Makeup, sama xarit bi, maa ngi koy kontaane, borom ñaari dëkk yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaane, di ko masawu coono ci li nga xamante ne nii mooy tabaski bi. Aïcha, jërë ngeen jëf.